Mbokk internet yi ñuy faral di suivre, di leen di wax dal leen ak jaamu. Dañuy dikkaat nag comme ni nga xam ne rek noonu lañ koy faral di defee ci suñ jàngat yu yaa yi nga xam ne rek yeneen koy am saa su ne. Bi la yoon nag ñu dikkaat, mën nañ ñee ci tolluwaayu réew mi, ndaxte kat niñ koy faral di waxee rek, lu defu waxu te nag luy ay di njàmbat. Diggante ki nga xam ne moom mooy Massata Samb ak ki nga xam ne moom mooy Mamadou Niang, mën nañ ne jamono yi ñu toll nii seeni laaf mi ngi commencé nag di bëgg a tooy ci li nga xam ne rek moom mooy le 17 bi ñu dëgmal. Gannaaw nag procès bi nga xam ne rek jot nañ ko daal di tëggaat ci diggante ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, mën nañ ne mayaale na occasion wala sax sens ñu daal di fas yéenee xoolaat, càmbaraat mbirum ki nga xam ne rek moom mooy Massata Samb ak Mamadou Niang. Ñu dikkaat ci seeni mbir ñoom ñaar ci jàngat bu yaa, ndaxte kat lan moo tax ñu jël procès Mamadou Niang ak Massata Samb daal di koy boole même jour bi nga xam ne rek ci lañ war a daal di attewaat ki nga xam ne rek moom mooy Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko. Dellusiwaat nag ci li nga xam ne rek moom mooy fee yi ci ki nga xam ne moom mooy Mamadou Niang ak Massata Samb mi nga xam ne rek kii di juge jot na leen a daal di dóor 6 mois yu nga xam ne rek waroon nañ ko tëdd. Ñoom ñi nga xam ne nag ñi ngi leen doon toppee, ñoom ñaar ñii nga xam ne ñi ngi leen doon toppee blessure volontaire. Seen digganteeg ki nga xam ne rek moom mooy Amy Ndiaye Gniby. Amy Ndiaye Gniby mi nga xam ne nag mën nañ ne jamono yi ñu toll nii kenn déggatu ko fenn. Gannaaw nag bi jéye ji amee booba ba tey, ñi nga xam ne rek ñoom ñoo gën a dee ci mbir mi du kenn kuddul ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Niang ak kii di Massata Samb. Mbir moomee nag nekk mbir mu nga xam ne rek tax na jamono yi ñu toll nii ñu baree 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 bari daal di jot a def li nga xam ne rek moom mooy condamnation ci seen diggante ñoom ñaar. Gannaaw nag bi ñu leen woon daal di alamaan 100 000 yu nga xam ne rek war nañ ko daal di def ci gafaka réew mi ak 5 millions yu nga xam ne rek titre dommage et intérêt la boo xam ne rek war nañ ko daal di jébbal ki nga xam ne rek moom mooy Amy Ndiaye Gniby. Mbir moomee nag mën nañ ne mbir la mu nga xam ne rek bokk na ci mbir yi gën a métti, ndaxte kat ba mbir yi amee ba tey mën nañ ne furaas dafa daal di xëddeen nekkat boobu ba tey kenn waxul ci mbir mi sax lu ci jëm. Loolee kat nekkoon mbir yu nga xam ne métti woon na ci ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo faree ci PUR, ndaxte kat ay plainte yu wuute wuute yoo xam ne rek déposé nañ ko, wante boobu ba tey mën nañu suite daal amu ci. Fañ ko yemale woon foofa la yem ba tey, te tamit kenn gisul lenn lenn daal di say jota topp. Mbir moomee nag nekk mbir mu nga xam ne rek lii ka waraloon du lenn lu dul bi ñuy voté li nga xam ne rek moom mooy budget ministère bi nga xam ne moom moo yor lépp lu dellu ci wàllu réew mi fii ci diwaanu Sénégal, maanaam lépp loo xam ne rek lu ñu war a yoonal la. Moom mii nga xam ne nag ñi ngi doon voté lii di budget waraloon kii di Massata Samb ak Mamadou Niang daal di jotoon a fëgg ay coup ki nga xam ne rek moom mooy Amy Ndiaye Gniby. Mën nañ ne lay soqiku foofu la commencé woon. Depuis booba ba tey problème yi di xëy di wéy di continuer. Mën nañ ne kat ba jamono yi ñu toll nii ci weer yi nga xam ne rek moom moo mujj nii, ñoom ñii nga xam ne rek daal dinañuy jot a tëdd kaso. Mu nekk mbir mu nga xam ne nag mu leen marqué loolu la, wante kat mënuñu si dara. Li tax mënuñu si dara nag mën nañu du lenn lu dul li nga xam ne rek moom moo xew te muy kumba am ndey ak kumba amul ndey gi nga xam ne rek dañuy faral di ko gis ci biir réew mi di Sénégal. Mbir moomee kat moom moo jaaxal ñu baree bari ci biir réew mi. Mën nañ ne nag bu fekkente ne woon réew la mu nga xam ne rek mu yoon di dox la, jamono yi ñu toll nii ñoom ñaar ñii ñi ngi doxi seeni soxla. Wante kat li ci gën a doy waar te gën cee doy waar te nekk mbir mu nga xam ne nag moom moo jaaxal ñëpp, day alamaan yu nga xam ne rek jot nañ koo teg ci seen ndoddu te ñu war koo daal di joxe, war koo génnee ci seeni gafaka. Mbir moomee kat nekk mbir mu nga xam ne rek fii ci réewum Sénégal rek la ñuy gisee li ni mel, maanaam dóor doom làq doom. Loolee bu ñu xoolee moom moo fi am ba tey, comme niñ ko waxee sànq rek ci 6 mois yi nga xam ne rek tëj nañ leen ko ak li nga xam ne moom lañ leen di toppee ñoom ñaar ñii di Massata Samb ak Mamadou Niang, di blessure volontaire yi nga xam ne rek mën nañ ne kii nga xam ne rek moom mooy Amy Ndiaye Gniby sax moom moo njëkk daal di tooñ ba passé tooñ, maanaam tooññar bi sax lañ ko mën a tuddee. Donte le nag bu fekkente ne woon réew mu yoon di dox la, jamono yi ñu Nii fuñ ko keppee dinañ kepp ki nga xam ne rek moom moo waral mbir mi ni mel, ndaxte kat diine wala sax li nga xam ne rek moom mooy wàllum yoon fii ci biir réew mi, ñu baree bari léeg-léeg dañ koy xaw a sàgganee, rawatina nag laal li nga xam ne moom mooy kilifa jàmbur ci mbir mi ni mel waraloon coow lu bari daal di juddu woon ba jamono yi ñu toll nii. Loolee kat nekk mbir mu nga xam ne rek mbir mu doy waar la fii ci biir réew mi, te ñu baree bari sax duñ si bàyyi xel. Mbir mi nga xam ne nag ci lañ war a dikkaat def si ab taxaw seetlu, maanaam ab jàngat bu yaa, du menn mbir mudul li nga xam ne rek moom mooy le 17 bi nga xam ne rek ci lañ jàpp seen àtte ñoom ñaar. Li waral nag ñu daal di koy boole, ñu war see def ab jàngat bu yaa, ndaxte kat kii di Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko waroon nañoo xam ne ñoom benn fan sax doyu leen pour ñu àtte leen. Bu fekkente ne nag bëgg nañ koo teg ci dëgg, mën nañ ne 3 minute mën nañoo àtte li nga xam ne moom mooy dëgg gi mu daal di jeex. Wante kat bëgg a indi li nga xam ne rek moom mooy jaxasoo ak yennati njuuj njaaj ak ay tappale ci dossier bi, tax ñu daal di koy jaxaseek dossier ki nga xam ne rek moom mooy kii di Mamadou Niang ak Massata Samb. Ñoom ñaar nga xam ne kat depuis boobu ba tey mën nañ ne waxuñu seeni mbir dara. Gannaaw nag li nga xam ne rek ñii di ay avocat yi Mamadou Niang ak Massata Samb ñi ngi ko doon sàkku boobu ba tey, te tamit amaguñ la nga xam ne rek moom la ñu bëggoon, parce que nag bu ñu xoolee dañuy gis ne plainte yi nga xam ne rek jot naa gàllu ci ndoddal ki nga xam ne rek moom mooy Amy Ndiaye Gniby, loolu dong waroon naa waral sax ñu daal di koy arrêté boobu ba tey. Nekkat seen nekkin ci foofu la nga xam ne moom mooy Assemblée nationale mën nañ ne neexatul depuis boobu ba tey ci élection yi nga xam ne rek passé woon nañu ko ci député yi nga xam ne rek ñii di opposition bi amoon nañ ko fi. Mën ne loolee kat moom moo yëngal yuuru ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yor nguur ci jamono yi ñu toll nii, ba tax ñu jàpp ne kat lépp lu yëngu rek seen kaw lay dal. Wante kat bu fekkente ne dañoo dem ba jëmmi jamono ñu gis ne kat ki nga xam ne tey day tooñ dañ koy bàyyi tegee ko à côté, dem jàpp ki nga xam ne rek moom deful waxul, su boobaa kat dañuy xam ne kon problème commencé na di am. Problème yooyu nag mën nañ ne chaque jour wala tout le temps moom mooy faral di répété wu, te répété wu gi muy répété wu nag mën nañ ne ca ñamiy dal yennati nit kase lay doon ñoo xam ne rek bëgg nañ leen a fakkastal ci lépp lu dellu ci wàllu politique, rawatina diggante ki nga xam ne moom mooy Massata Samb ak Mamadou Niang, nga xam ne kat gis nañ bëreet gi nga xam ne rek waa PUR am nañ ko ci jàppale gi nga xam ne ñi ngi ko doon jàppale ñii di waa Yewwi Askan Wi. Loole kat mën nañ ne bokk na ci li nga xam ne rek moom moo fakkastal ndëgg sërëx gi nga xam ne rek ñii di waa opposition bi tegoon nañ ko pour nag fas yéenee galgal ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu dellu ci wàllu yoon fii ci biir réew mi. Wante kat bu ñu xoolee bu baax a baax dañuy jàpp ne Mamadou Samb ak kii di Massata ñoom ñaar kat jamono yi ñu toll nii mën nañ ne li léegi ñu tëdd rek li nga xam ne moom mooy seen peine mu daal di jeex, ñu daal di génn. Wante kat li nga xam ne moom moo ci doy waar du lenn lu dul xaalis ba nga xam ne rek ñoom lañ teg ci seen ndodd. Leen di jaajëfal.